Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Sunu maam Ibrahim alayhi salaam dafa dund lu yàgg, moom ak soxnaam bii di Saara, mënuñoo am doom. Bu ñu demee ba at yu takku lool, Seydina Ibrahim ñàkkoon yaakaar ci bañ a am doom. Benn histoire dox diggante soxna soosu di Saara ak benn buur ci buuru Égypte yi. Mu nekkoon buur bu kàccoore. Bi Yàlla mayee ndam ci kaw soxna soosu, soxna soosu bi ko Yàlla mayee ndam ci kaw buur boobu, mu yëkkati ab jaam bu tedd daal di koy may, muy Hajar. Hajar nekkoon soxna su baax, su taaru, soo xam ne ku yaru la woon, jikko yu rafet moo ne woon ci moom. Saara daal di yëkkati soxna si, mayaat ko boroom këram Seydina Ibrahim. Ginnaaw bu mu ci déggoo ak moom, Seydina Ibrahim jël soxna soosu daal di koy dëkkoo, mu nekk soxnaam. Sunu boroom may leen doom, muy doom mu njëkk bu Seydina Ibrahim, mu nekkoon mbégte mu rëy ci moom, muy Ismaayil. Bi mu amee doomam bu njëkk boobu muy Seydina Ismaayil, mu nekk doom bu góor, Seydina Ibrahim kontaanoon lool. Niki noonu soxna si di Saara ak yaay ji di Hajar, ñoom ñépp béggoon nañ ci ganek àdduna xale boobu. Ba taxoon na mu amoon ci cofeel lool. Yàlla natt ko ci xale boobu, mu bëggoon ko lool. Daawul jug ci moom, fu mu toll moo ngi koy yëkkati di ko bambaane, bëggoon ko lool. Bi mu demee ab diir nag, sunu Boroom tabaaraka wa taala namm koo nattu, maanaam digal ko ngir mu ànd ak xale bi fu sori, moom ak yaayu xale bi, maanaam ànd ak Ismaayil ak yaay ji Hajar, dem fu sori ca désert ba. Noonu Seydina Ibrahim daldi gaawantu, ndax du fooye benn yoon ndigalu borom bi, donte ne lu metti woon la ci moom ci benn doomam boobu képp. Mu tàgg soxna si nga xam ne mooy soxna su mag si di Saara. Loolu nekkoon lu tiisoon ci moom. Nekk noonu itam mu tàgg soxna si nga xam ne mooy Hajar. Ginnaaw bu mu ko xamalee ne ko ndigalu boromam la, mu nangu loolu. Noonu la daldi ànd ak moom, ñu war seen giléem. Ba ñuy dem, yëbbaale woon nañ mbuusu ndox ak mbuusum tàndarma. Ñu yéeg ci seen giléem gi di dox lu sori. Seydina Ibrahim di womat ki nga xam ne mooy Hajar ak doom ji Ismaahil, muy liir bi, ñu nekk ci kaw giléem bi. Bi ñu doxee ba sori, dem ci benn bërëb bu yaatu bu nekk ca désert ba, bu am benn garab ak ñaari montagne yu mag yoo xam ne soriwu leen dara. Benn montagne bi moo ngi tuddoon Safa, beneen montagne ba tuddoon Marwa. Ba ñu fa demee ànd ak Seydina Ibrahim muy womat giléem gi, ñu àgg ci bërëb booba. Tàngoon na lool, boole ci woon nekkoon fu wét. Soxna si Hajara xool na, gisul nit, gisul dara. Mu nekkoon bërëb bu wét lool. Ba ñu fa àggee nag, ki nga xam ne mooy Hajar daldi wàcc, nekk fa ci ron garab ga wala sax ci benn mbaar mu ndaw mu leen fa Seydina Ibrahim defal. Noonu soxna si Hajar daldi uuf doom ji. Seydina Ibrahim daldi fay bàyyi giléem gi, dox wan leen ginnaaw. Ba mu leen wanee ginnaaw ba sori, soxna Hajar di ko xool ba xam ne Seydina Ibrahim kat dafa bëgg a dellu. Mu jug taxaw, mi ngi leewu xale bi ci ay loxoom. Mu daldi wax Ibrahim ne ko: "Yow Ibrahim, ndax danga ñuy bàyyi ci bërëb bi wéet bi nga xam ne kenn fi? Ndax danga ñuy bàyyi fii ñu loru?" Seydina Ibrahim daldi ne cell di dox, mu yërëmtalu lool nag, waaye li ko boroomam digal lay def. Bi Hajar gisee Seydina Ibrahim dëggu ci li muy def, mu xam ne kon boroomam moo ko digal. Mu laaj ko: "Ndax sa boroom moo la ko digal?" Seydina Ibrahim ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Kon nag wóyal nga dem, ñun wóolu nañ borom bi tabaaraka wa taala. Bu fekkee borom bi moo la ko digal, kon wéyal saw yoon nga dem, danañu wéttalikoo borom bi, borom bi itam danañu aar." Seydina Ibrahim woy dem aw yoonam, bàyyi soxnaam ak doomam, benn doomam bu mu am muy taawam, mu bëgg ko lool, mu bàyyi ko ginnaaw ci àll boo xam ne kenn newu fa.
Newu fa. Gis fa sax ab mala buy romb lu jafe la. Tàngoor bu tar. Mu wan leen ginnaaw, daldi doyloo boromam dem. Bi mu dellusee, mu triste lool ci soxna sii di Saara, muy soxna su mag si nga xam ne moo amagu fa doom, ndax moom Ismaayil boobu la defoon muy doomam, mu bëggoon ko lool comme yaayam. Noonu la daldi laajee Seydina Ibrahim anuñu, mu xamal ko ne ko bàyyi na leen te désert ba. Ndeysaan, loolu yërëmtulu woon na lool ci moom. Mu doyloo boroomam, daldi jooy. Ndeysaan, soxna si nag moom Hajar des fa ca bërëb boobu, moom ak doomam bu ndaw. Tàngoor bi sonal leen, mu naan ci ndox mi tuuti, jox doom ji mu naan. Saa bu doom ji jooyee rek, mu jox ko ci ndox mi mu naan. Niki noonu lañ dese woon ci tàndarma yi yañ doon lekk itam jeex na. Mar nag gane si leen ak xiif bu taratar. Foofu noonu xale bi nag tàmbalee jooy, jooyu métti. Yaay ji, soxna Hajar, daldi jaaxle, commencé fab xale bi di ko bambaane, di ko nax ngir mu noppi, waaye jooy yi day tar ndax mar mi moo tar. Mu ànd ak xale bi di wër ndox ginnaaw doj yi, ginnaaw montagne yi ak garab yi, gisul fenn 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 li nga xam ne mooy ndox. Noonu nag mu daal di jël doom ji teg ko ci ron mbaar mi, di wër nag fan la ndox am. Montagne yooyu ñu dendaloon muy Safa ak Maru, jaabante na fa ay yoon. Montagne bu nekk yéeg na fa daw, yéegaat ci beneen montagne bi daw ba muy sept fois. Fu nekk mu jaabante fa, yenn ay loxoom, jaaxle lool ndax ndox. Waaye nis tuut mu daldi jékki-jékki seen doom ji fi mu tëdd ci wetu ay tànkam, am mbëndum ndox moo xam ne muy ndoxum siyaan mu neex daldi fay ball. Xeetu ndox gi ak seddaayu ndox mi ak neexaayu ndox mi jéggi woon na dayoo. Soxna si daw gis ne Yàlla xettali na leen, ñu naan ci ndox mi, mu nàndal ci li nga xam ne mooy doom ji ba mu daldi arrêté ay jooyam. Noonu ñu sant Yàlla lool. Bërëb boobu nekk nañ fa ab diir. Ay njëgg, maanaam ay sàmm yoo xam ne ay njëgg lañ yoo xam ne dañoo yor ay jur ak dund gu yaatu, waaye ndox manqué leen. Bi ñu rombee ca bërëb boobu, fekk déggoon nañ histoire ki nga xam ne mooy soxna soosu ak doomam, ñu daal di ñëw fa ñaan autorisation soxna si nga xam ne mooy Xaajar. Comme ñoom ñoo fa dëkkee, mook doomam képp ñoo fa dëkkee, ñoom ñi ñëw dëkk ca seen wet. Bu ñu dëkkee ca seen wet nag, bu ko defee di mën a barkeelu ca ndox mooma, di ca naan ndox, ndox mu neex la, ginnaaw bu ñu ñemee ndox mi ba noppi. Soxna Hajar nangul leen loolu, ñu daal di fay dëkk. Dëkk boobu nag mujj nekk dëkk bu barkeel. Ndox moomu mboolem mala yi ciy naan dañuy nekk ñu suur, ñu regg, ñu bari am soow. Gàncax gi ak naataange gi ci diir bu gàtt sunu borom naatal bërëb boobu. Bërëb boobu nag tey mooy Màkkatul Mukarram. Bi ñu demee ab diir nag, Seydina Ibrahim ñëwaat fa ci bërëb boobu ngir seet ak njabootam. Waaye bi Seydina Ibrahim alayhi salaam agsee ba fekk bërëb bi ni mu bindoo ak jàmm ji nga xam ne ca lañu nekk ak naataange gi, yokkute gi, ba ci doomam boobu nga xam ne ba mu ko fay bàyyi liir la woon, te léegi mu màgg ba nekk asoo xambaane su ndaw di mën a doxi soxlaam, mu am mbégte lool ak anam bi mu leen fa fekkee. Ndeysaan, fii lañ yemale xaaj bi njëkk bi, ñu jox leen xaajum ñaareel bi te mooy fin wu histoire bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.